Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي. يا نفس توبي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 283, muy numéro 283 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ci waxtaan wi weesu ñoo ngi woon ci tabek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bokkoon ci waxtaan yi jagleeloon jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne moom la ñuy jàngat jikko par jikko ngir ñu mën a roy ci jikkoom yi, mën a bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala buñ melee ni meloon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jëlaat beneen jikko bu bees muy njàmbaarteem moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Arab naan ko shajaa, mooy nit koo xam ne ragalul kenn ku dul borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ku amoon aw fit la, nit ku ñeme woon la. Jikko boobu nag dafa baax ci nit moom, maanaam nit ki nekk nit ku ñeme, nit kuy dëgër ci waxtu tartar, loolu moom dafa am solo. Ndax kat ci la nit ki aare boppam ba ay noonam duñ ko ñeme wala duñ ko gaañ, waaye it nag ci la ñuy aare dëgg. Xam ngeen ne dëgg dafay ami noon, noon yooye nag bu fekkee ne dangaa ragal dañ lay gañe. Boo ragalee sax da nga dul ñemee taxawal dëgg ga sax far. Dëgg moom li gaaw ci mu sànku mooy ñu ragal koo wax, li gaaw ci mu sànku ñu ragal koo dund, li gaaw ci mu sànku nit ki ragal a ànd ak dëgg ndax caaxaan yu am doole wala nooni dëgg am doole. Da ngay dégg kat ñu ne la lii moom dëgg la, wala lii kat li moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, waaye nag ñu wuute dëgg googu dañoo am doole, dañoo am ngànnaay, wala boog dañoo ami kaso, wala boog dañoo tar mbugal wala yu mel noonu. Kon nag bàyyil booba, ragal ku ko def rek da ngay bàyyi dëgg, waaye ña ñeme loola moom taxul ñu mën a bàyyi dëgg. Kon jikko bi ban relation la am ak doon xaritu borom bi tabaraka wa taala?
Moo di ne Yàlla boo bëggee doon ab xaritam, bëgg doon am ngëneelam dëgg, foo jaar da ngay doon ku ñeme ci dëgg, ñeme caa wéet, ñeme caa jànkonte ki coona. Lislaam bi nga xam ne moom la Yàlla bëgg, lislaam bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon doxal, gëm-gëm yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon, da nga cay doon ku ca ñeme, doo ca doon ku ca am ak ragal doonte tarfatu ayn. Loola moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab wooteem jàll ba àgg fa mu jàll àgg. Saxaaba yi moo taxoon ñu mën a jàllale woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tas ko ba mu àgg ci àdduna bi, bañ mën a daanee ñaari réew yi fi nekkoon yi nga xam ne ñoo ëppoon doole ci kaw suuf, muy Faris ak Ruum, Perse yi ak Romain yi. Ñooña tey bu doon ci jamono jii dañ naan ñooy réew yi fi ëpp doole, muy Amérique ak Russie. Ñaar ñooña saxaaba ya daanee leen, jële leen fa, teg fa lislaam ci seeni pays. Lan moo mën a wan indi loola? Mooy ñeme. Ñeme ñeme nag fi muy tàmbalee mooy nit ki ci boppam la mu gëm mu dëgër ci këcc ba kenn mënu ko caa jële, ak koo man di doon nag doo ko ci jële. Mu dëgër ci këcc ba du ko làq fenn, fu mu mën a dem feeñal ko. Mu dëgër ci këcc ba du ca ragal ak wéet. Bu ci ñépp àndoon ber ko, boycotté ko, di ko ca xas, di ko ca lor, moom ca lam nekk rek lay nekk, parce que dafa ñeme. Kon jikko bi jikko bu am doole la ci jikko yi, ndax ki ko deful yu bari du ko mën a yor. Diini Yàlla ji dafa laaj ay nit ñu ñeme, dafa laaj ay nit ñu dëgër, dafa laaj ay nit ñoo xam neexu ñoo xoqatal, du ñoo xam ne da ngay tàccu rek ñu tas, déedéet. Waaye dafay laaj ay nit ñoo xam ne kenn ci ñoom rek àdduna ak li ci biir mën naa taxaw mu jaaxal leen, parce que kenn mënta wax ba mu teggi tànkam fi mu ko teg. Loolu nag lu ama am solo la. Nit ki bu ni melee, loolooy waral mu mën a dimbali diine Yàlla ji, dimbaliin koo xam ne fu ne mën na ko faa àggale. Waaye nit ku ragal moom, booy naan yu xuus rek moom daw na, moom wàcc la fa. Wala boog bu doon ay principe yu mu gëm la, booy wax rek mu bàyyi. Te it da ciy ragal lor ba nga xam ne lu ko ci nar a fekk rek, lu mu tuuti tuuti rek, moom nee na ko fa kupp dem yoonam. Léegi nag mbir mi bu dee noonu la du dem, parce que mbir moo gis foom jaar am ñu taxaw ne du fi demee, taxaw bëgg koo kar, taxaw bëgg koo yàqal. Léegi nag ña ko mën a jàllale mooy ña ñemee xuus danse yooyu Yàlla. Waaye ñoo xam ne moom bëgguñu dara fekk leen ci lu ne pëy rek moom daw nañ, ñooñu kon mënuñoo jàllale dëgg. Te dëgg dafay am ñu ko bëgg a gàllankoor. Dëgg gune ak kam arrangé wul, kam arrangé wul danaan lii du fi am, loola du fi am jooja nag mën naa jur lu ne. Booba nag ñeme mooy tax mbir ma mën a jàll. Boo gisee diini Yàlla ji ñu nit ñi di ko bàyyi muy néew doole, di gën a néew doole, da ngay dem ba yenn yi boo ko bëggee dund sax da ngay wéet, doo jàll, doo gis ku la dimbali. Gëm-gëm yenn yi boo ko yoree nit ñëpp lay songandoo. Na yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon dunde ak lam gëmoon yooye, boo ci bëggee taxaw ñu bari dañ lay songandoo ci côté yépp, wan ne la doo ko fi def. Boobaa nag la lay jàllale mooy nga mel na yonent bi sallallahu alayhi wasallam meloon ak saxaaba ya, mooy ñeme, dëgër këcc, li nga gëm moom day jàll, régaloo ca dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñeme googa moo tax mu mën a jàllale diine l'islam. Xam ngeen ne période bi mu indi diine l'islam, bi ko Yàlla joxe diine l'islam mu war koo tas, période bu ni mettee, période bu ni diine néewee doole, ak noon yi nañ bare ak nañ dajaloo, ñoom ñëpp ku ne génnee sa kàttan ñu fas yéene koo faagaagal, fas yéene fa jële diine ja. Boobu période ku ragal doo dem, ndax du woon ay waxi kese moom. Booba daa àndoon sax ba ci bocc jaasi fas yéene rey ki jàllale diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag te fit wa ko Yàlla binde jox ko ko, Yàlla daat koy boolee ki saxaaba yoo xam ne ñoom it noona lañ mel, ca la dëgëre, Yàlla dëgëral ko ca saxaaba yooyee, muy xuus di jàll ba taxawal fi diine. Ñu joxe misaal rek ci ñemek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ci xeex bii ñu naan xaswatul Xunayn. Xeex boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ubbee Makka, ay giir yu bari dañoo dajaloo ne comme que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag ubbi na Makka, ñun nañ dajaloo boole suñu doole attaqué ko, buñ xaar mu ñuy attaqué, waaye ñun nañ ko njëkk attaqué. Maa mbir mi daal xeex la, luñ am jël. Ka leen jiite daal di dajale ay famille yu bare bare bari, ñu doon mbooloo mu bari pour ñu war a attaqué yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko yëgee, mu yebal benn waay pour mu dem gëstul ko xabaar bi. Waaja dem ñëw firndeel ko, jox ko seeni xabaar, war na ko dajaloo nañ moom pour ñu attaqué. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it daa di dajale ay saxaabaam, balaa ñuy tëb di ko fekk ci Makka, moom mu tëb dem fekk ji leen. Loolu rek day wane ñeme. Luy tolloog 10,000 ci saxaaba daal di génn. 10,000 yi mooy ñi mu indaale woon bi muy ñëw di ubbi ci Makka, ak 2,000 yoo xam ne ci Makka lañ dugg si ci lislaam. 2,000 yooyu nga xam ne ñuy door a dugg si ci lislaam la, ñu daal di génn jëm Xunayn. Kële ndeke place bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam war a jaar, am na fi aw xur wu fi nekk wu tudd Xunayn. Xur woowu ak li ko wër dafa dugal ay fettkat yu bari yoo xam ne dañuy làqatu foo xam ne ñee buñ accès duñ leen gis. Buñ leen bàyyee ba ñuy dugg ci xur wi rek ñu songandoo leen, fett leen. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu ànd rek songandoo leen benn songu, gañe leen. Kee plan guerre boobu la tër, te ñoom ñu bari lañ. Bi loolu amee ñu daal di def noonu, daal di làqatu làqatu, te boobu ci guddi la doo gis, ñuy làqatu làqatu ci côté yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ànd ak mbooloo mi. Biñ ñëwee bay wàcc ci xur wi rek ba bari ba nga xam ne ñoom ñëpp ñi ngi wàcc rek, ñee jékki-jékki rek ne tëll ak seeni fett rek tàmbalee fett, fett yi dal, ñu mel ne taw ci kaw gaay. Te ñoom ñi ñu mën a fett ñoo xam ne saxaaba bii di riwaaya sax dafay wax ne ñoom daanaka seeni fett du moy, maanaam ndax gaaw guñ gaaw ci mën a fett ak seeni fett ni muy dale. Xoolal mbooloo mu toll noonu jékki-jékki rek songandoo ñii ci fett yu dalandoo. Loolu nag ba mu amee ñu bari ci jullit ñi moom daal di daw, parce que mbir moomu nag jékki-jékki rek ay fett di la jóge ci côté bu ne, ci sa kaw ak ci sa suuf yépp. Am loolu lu naqaree taxaw la, lu naqaree muñ la. Moo tax ñu baree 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 bari dañoo daw, mbir mi daal di jaxasoo lool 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 lool. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dawul moom. Bi mbir moomu amee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa sax booba fekk mi ngi ci warwaay bi mu waroon, mu wàcc ko daal di taxaw, di taxaw di wax naan man day maa yonent bi ci loo xam ne du ay neen, maanaam du ay wax ju amul, man maay doomi Abdul Muttalib. Taxaw sax fett yi jóge côté bu ne, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu taxaw di woote, di woote ak di ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ko. Noonu la def ba saxaaba yi di dajaloo waat ci wetam, di dajaloo waat, ñuy woote, ñuy dajaloo ba ñu bari dajaloo waat ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, attaqué waat yéefar ya, ñu xeexaat xeex bu metti ba jullit ñi mujj gañe yéefar ya. Yàlla dogal ñooña biñ doon génn seen kilifa ga dafa waxoon ni nañ indaale jigéen ñeeg xar yeeg bëy yeeg giléem yeeg lépp nañ ko indaale. Lu tax mu ne nit ñi bu dee ni seeni alal ak seeni jigéen ak ñëpp génn nañ, ñu xam ne moom dara desatu fa. Boobaa moom dañuy xam ne ñu imma dee wa imma dund, boobaa duñ daw, dañuy geer ba dee rek. Ndax say jigéen a ngi nii, say alal a ngi say moom boo dawee foo jëm dara nekkatu. Loola ba mu ko defee am na ca mag ña ñu moom moo mu def loola, Ca seen mag ya koo xam ne dafa wax, da ko doon wax ne ko lii nga def dum xel, di ko laabire pour mu dellu bañ a boole jigéen ñi xar yeeg yooyu ci mbir yi. Waa ji bañ ko, yow daal mag mu màggat nga moo xam ne say wax kenn du ko konte. Waaye lam ko doon bañal am na, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gañee loolee mu ëndaale yépp, mu doon am koom moo xam ne Yàlla moo ko màng jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gëléem yi rek dañuy wax ne toll na ci 40,000 gëléem. Loolu kon lu rëy rëy la, muy koom moo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla jox na ko. Kon gis nga fa guerre ba gënee tar, te nag muy taraay boo xam ne kenn xamul fu mu toll nag, parce que ay nit ñu lay fett te xamoo fuñ nekk. Ba pare jamono bi ñu lay fett ñee jékki-jékki attaqué ak doole, yor seeni jaasi ak seeni fas ak yi muy ñi ngi lay attaqué, ñi ngi lay fett. Loolu du lu ndaw de. Jamono booba ñii di daw jëm fi, ñii di daw jëm fi, mbir mi jaxasoo jaxasoo lool, kenn xamatul foo jëm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci la sax di woote, di guerre. Moo tax Albara mi nga xam ne mooy nettali xadis bi, bi mu ko nettalee ba pare dane ñun day kunna wallahi ida marra al ba'su nattaqi bihi. Nee na ñun day daanañ def bu guerre bi tàngee ba tàng ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy ñëw, maanaam di dend ak moom pour mu aaraale ñu. Daan nañ ki gën a jege ci ñun sax mooy ki mën a dend ak moom, ndax moom dafay jege noon ba ak ni muy attaqué mooy metti, ba nga xam ne yow ma doon jàmbaar sax boo mënee jege ak moom mooy kon jàmbaar dëgg nga, ndax fa muy nekk dafay danger. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la meloon. Lu mel nii dafa am solo ñu jàngaat ko, parce que buñ doon xool jikko yiñ doon njëkk a tudd naan lewet, baale, yu mel noonu, nit ki da ci daal di dégg ne kon nitu diine ki dafa war a doon nit koo xam ne daal maanaam dafay jël rek côté boobu, maanaam lewet, baale yi, waaye waxtu tar ak waxtu taxaw bu jotee nag mu daw. Déedéet, nitu diine gi melul noonu. Ñi mu war a mel mooy fu ne la fa jaadu mu def ko. Waxtu tar-tar, waxtu woo xam ne ak njàmbaarte lañ soxla, waxtu woo xam ne kaddu dëgg lañ soxla ku ko wax, waxtu woo xam ne wax joo xam ne maanaam dara ci ragal du ca am moom lañ soxla, mu daal taxaw def ko. Kon fu nooy ci palaasu nooy, dëgër ci palaasu dëgër. Diine ki muy formé noonu la war a mel, maanaam du doon rek koo xam ne day nooy toujours, wala mu doon koo xam ne day dëgër fu mu war a dëgër, déedéet, waaye fu ci ne lam fa war a def daf ko fay def. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloon. Kon dëgg moom bu jotee ak dëgër moo ci gën a jàmbaar ku ne. Nam leen gënee jàmbaar ci yeneen jikko yële muy nooy ak lewet ak yëpp, waaye nag guerre ba jotee moo leen di gën a dëgër. Lépp loo xam ne day tiitloo nit ñi moom du ko tiitloo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon incha Allah.